الثواب سمدا بجاه خير الخلق نعم الجيد.
Mauritanie ak Sénégal ñaari réew yu jaxasoo lañu ci wàllu diine. Ci yoonu murit, Mauritanie réew mu am solo la. Sëriñ Touba ci njëlbeen mësoon na fi ñëw, nekkoon fii ci Boutilimit ci kër gi.
Sëriñ Touba yoon wi mu njëkk a ñëwee Mauritanie muy lu yàgg ci ak njëlbeenam, Boutilimit gi mënees na ne daanaka mooy étape bi nga xam ne moo ci ëppoon solo, mënees na ne moo fii rek fi la nekkoon. Yoon woowu nag yàgg na tuuti ndax jiitu na muy dem ci géej gi, mënees na ne ci ay quelque at, am na ñu sax jiitu na ko 5 at, nga xam ne daal xam naa du sori ay 1890 wala yu mel noonu, ndax jiitu na muy dem ci géej gi. Loolu li koy firndeel it benn leetar bu ñu gis boo xam ne fii la ko bindee woon. Booba nag Sëriñ Tuubaa li ko taxoon a jóg mooy rek ñi nga xam ne moom la nit di nii daan def, da doon doog a jóg doon wër ko àggale ci Yàlla. Taxoon na mu wër fu bare bare, tàmbalee ko ci Sénégal googu, ñëw daa ñëwee su mujj ko ci Mauritanie. Li waral mu ñëw Mauritanie leer na lool. Xam ngeen ne wirdu bi mu doon jëfandikoo mi wirdu xaadiriya fii la ko jëlee woon, muy waa kër Cheikh Sidiya ñoo ko joxoon, muy Cheikh Sidiya Baba mi nekkoon fii. Ay waajuram it wirdu woowu la ñu doon jëfandikoo, ni ki noonu ba tey ay nijaayam, te it seen silsila fii la jaare woon, muy kër Cheikh Sidiya gi. Loolu waraloon mu ñëw fi. Bi mu fi ñëwee nag ci kër gi la nekkoon. Kër gi ni ñu ko nettalee woon bi ñu fi njëkkee ñëw mooy dañ ne bibliothèque bu Cheikh Sidiya la woon, fi la dencoon téereem. Bi mu fi jógee doomam di naan wax Haaroon moo fi dëkkoon ba ni mu génnee àdduna. Kër gi fi lañ dalaloon sëriñ bi. Bi mu fi ñëwee am na fi diir, am na ñu ne 6 weer, am na ñu ne 7, diir bu métti nag, ndax boobu mi ngi ci ak njëlbeen. Nee nañ woor la daan def bis bu set ak nekk ci xalwatu, diggante boobu rek la nekk ak di bindante lettre ak Cheikh Sidiya lu bare bari.
Bu ñuy wax yoonu murit ba tudd Gànnaar, xel yépp dem ci gox yu mel ni Sarsara. Sarsara nekk ci diggante Nouakchott ak Boutilimit, bokk na ci barab yi gën a siiw si Sëñ Touba nekkoon bi mu ñëwee Gànnaar. Ginnaaw ba mu jógee Gabon, nekk ay weer yu néew Sénégal, tubaab bi dañu indiwaat Sëñ Touba fii ci Gànnaar.
Dafa am ñaari saw, am na saw bu saahir, am saw bu baatin. Saw bu saahir si mooy tubaab yi dañoo jële Serigne Touba Gabon, mu am fa 8 at yu manqué tuuti, ñu andi ko Sénégal. Bi muy ñëw itam fekk na Serigne Touba xam gu ma xam ne ñaanoon na suñu borom Touba mu doon dëkk boo xam ne aw ay du mën a jóge fenn di ko fekk. Moo tax Serigne Touba digal ak Cheikh Ibrahima Fati mi nga xam ne moom la dénkoon yoonu murit, mu doon jëwriñ ji, digal ko ne ko mu sañ ci kër tudde ko Daarul Mannaan. Daarul Mannaan fa la Serigne Touba ne bi mu ñibbisee ginnaaw ba mu jógee kër Serigne Gaawaan, bi mu jaaree ay sanoos rek fi mu jaar fépp ba agsi Daaru Salaam, ñëw Daarul Mannaan sanc ko, ne fa ba weeru gàmmu, bañ gàmmu ba am ñaari fa ñett daal ci la fa sëriñ bi bàyyi ko dem Mauritanie. Fekk na boobu itam tubaab yi gis nañ ne sëriñ bi dañ ko bëggoon a delloo Madagascar wala ñu yóbbu ko Gabon wala ñu yóbbu ko Mauritanie. Ñett yooyu lañ doon xalaat ba xam buñ ko ci war a def. Am na ci sax lu gàtt loo xam ne danaa ko tënk, xam naa waxtu wi xat na, ndax fekk na boo jaar nañ ko ci Cheikh Sidiya, xupp ko lool, te fekk Cheikh Sidiya dafa doon ko am ak cofeel ci sëriñ bi. Mu wax ko ne ko na nga wax ak moom, ndax bu fekkee nangu nañ yóbbu ko Mauritanie, waaye bu fekkee nanguwul lool nag dañ ko delloo Madagascar. Sëriñ bi nag xamal leen ne leen buñ ma mënee bàyyi Sénégal de mooy li ma gënal, waaye bu dul lool nag yóbbu ma Madagascar ak Mauritanie ñooyam ci moom. Ginnaaw bi lañ jël décision yóbbu ko Mauritanie. Fekk na suñu borom nag xamaloon na ko ne Mauritanie faaw nga dem fa, ndax samaaniya xijajin ji nga xam ne danga ko waroon nekk Gabon, ñi nga xam ne bëggoon nañ sëriñ bi ak ñi ko yërëmoon, mënees na ci cité sax ñaar ku mel ne sëriñ Gaawaan ak Cheikh Ibrahima Fall, ñooñu bokk nañ ci ñi fexoon ba tubaab yi delloosi ko, ak benn tubaab bu ñu daa ponti mii ngay dégg tey, ndax boo fekk ne ay élection dafa amoon, mu diggoon taalibe yi neen bu ngeen fexee ba jàppale ma ba ma gañe dinaa fexe benn seen sëriñ bi ñibbisiwaat. 4 weer yi nga xam ne nag moo fa dese woon sëriñ bi, moo tax suñ borom juróomi at yi, juróomi weer yi sëriñ bi suñ borom soppil ko mu nekk at mu nekk weer wu nekk am at.
Man zanna sirri xibba ama aksasin misla masiri rasa ama jaysasin sabata kawnuhu zaulan umra bal huwa tatyibul ula lil umra. Képp ku bëgg a comparer sama tukki bi ma defan Gànnaar ak bi nga xam ne moom laa def ci réewi Gabon, Jàpp ne benn lañ, umpale nga lu baree bari te it kuy làmbutu nga, ndax bee ab liggéey la woon bu ànd ak coono, bii nag teraanga ju rëy la juma sunu borom subhaanahu doon terale ak añ bu ma doon jox ci biir liggéey boobu ma doon liggéeyee. Dégg nga, daal di waxaat ne lam yakku sayru ak sasin siwa jaza man liya xaada baadu waadan an jaza. Muy li ma waxal léegi, daane tukki bi mujj bii di gànnaar doonul lu may lu ma sunu borom subhaanahu digan war maa yóbbu gànnaar nag ci biir ñooñu nga xam ne ñoo nekkan sunuy kilifa démb ak barki démb, yëkkati teraanga jooju teg ko sama loxo.
Mauritanie bu ñu ne jege na ci jamono yooyu itam taxul mu jege, ndax yoon wala fa yóbbu nekkul yoon wu neex, te itam boobu réew mi wóorul, foo génn mën nga dajeek ay sambabo yoo xam ne mën nañ la attaqué. Ñu yóbbu ko foo xam ne itam amu fa ay mbokk, ndax moom nit ku ñuul la, di sénégalais, di bawal bawal, ñu yóbbu ko ci biir ay naar. Kon mel na ni Gabon ga mu demoon ak dem Mauritanie daanaka benn la. Waaye li tax ñu tànn Mauritanie yóbbu ko fa moo gën a doyte waar, ndax xam nañu ne nit ñi dañu ko sopp, nit ñi dañu ko wóolu, nit ñi dañu ko yaakaar. Ngir lan? Ngir xam-xamam. Ngir lan? Ngir jikkoom ju rafet. Ngir lan? Ngir li mu boole ñëpp uuf, amul xejj ak seen. Ñu tubaab yi nag xalaat ne nit ñi ko topp xaj na li ñu gisul ay naar ay moo tax ñu topp ko, waaye bu ñu gisee ay naar yoo xam ne bu dee xam-xam lay jaay, ñooñu xam-xam ci ñoom la mën a yem, suñ ko yóbboo ci seen biir, kon su yàggee nit ñi wan ko ginnaaw topp naar yi. Bu fekkee tam da leen di jaay juddu bu rafet tam, boo demee ci naar yi ay ashraf ñoo fa nekk, ay sëti yonent bi ñoo fa nekk. Kon suñu ko yóbboo ci biir ñoo xam ne ñu nekk ay sëti yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekk tam ay borom xam-xam, kon du fa mën a jaay judd, du fa mën a jaay xam-xam. Su ko defee day gën di suulu, day gën di suulu, su yàggee kenn dutu ko faale.
Cheikh Sidiya Baba kilifa xadar la woon bu mag, daan na bindanteeg tubaab yi naan leen li ñuy wax ci Sëñ Touba dara amu ci. Bi nasaraan yi indee Sëñ Touba ci gànnaar, ci wetu Cheikh Sidiya la nekkoon.
Cheikh Sidiya Baba daroon koo xam ne kilifa la, kilifa diine la, wante dafa amoon déggoo ak tubaab yi. Moo leen wax ne leen Cheikh Ahmadou Bamba mi ngeen di gis, li ngeen foog ci moom amul, bu leen tiit ci moom dara, nitu jàmm la. Ñu ne ko ndax suñu ko indee Mauritanie da nga ko mën a téye? Mu ne waaw, mën naa ko téye.
Mauritanie ba ñu fa yóbbu sëriñ bi, naar yi gëmewuñ ko ñoom ba mu ndax ba mu agsee rek la ko Cheikh Sidi Baba daal di teeroo ay bayit: al Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaha hadihi al xalaa'iqa kullaha mawlaha.
Alhamdulilah rabbil alamin. Moom de Mauritanie itam sax Sidi moom xam na mooy kan, xam na mooy kan. Ba tax na dëgg la, xëy na mel ne da nga ko dénkoon, waaye moom xam na ki nekk ki nekk xam na ki ñu ko dénkan la. Dafa mujj du ko seereel, di ko tagg tagg yu rëy rëy. Bokk na ci xasida gi mu ko taggee, am na ci way woo xam ne daanaka mat na, tëj na lépp: wa ma aybuhu illa ibadatu rabbi wa naful wala fi subhi wa masaa'i. Loolu doy na lépp.
Cheikh Sidiya bi mu ñëw moo yebaloon ñaar ñoo xam ne ñoo ko gàttandu si. Kenn ki nag moom la nit ñi gën ëpp lu ñu tudd, muy Cheikhna Ibnul Ul Dadda, waaye desoon na kay nit ku ñuy wax Mouhamad Sidiya. Ñoom ñaari fas lañ yoroon, wenn wala boog ñaari gileem, benn bi lañ waroon, benn bi ñu joxoon ko sëñ bi. Ñaar ñu doon jëli sëñ bi. Biñ jéggee ñu ànd ak moom di ñëw. Bi muy ñëw fu mu romb fu leer rafet, mu ne taxaw leen, taxaw leen. Buñ taxawee mu ne leen haazal makaan xuqa an yu'badallahu fii, place bi kat yeeyoo nañu jaamu fi Yàlla. Wàcc julli ñaar rakk jugaat. Xam nga beeñu Mauritanie bi di mu rafete, gis ngeen ko bii ñëw, fu ñu romb mu defaat noonu. Naa nag bi ñu xamee ne lii kat jëmut kër, bu fi yàggee ci yoonu la ñuy fanaan, nee na ñu mujj ko jaar la ci yoonu naqari ba tax gisatul loolu. Bi nga xamante ni ñëw na it comme noonu rek, mi ngi fekkoon Cheikh Sidiya ci beneen dëkk boo xam ne ak si wut fii, mu nekk ak moom ab diir, ak benn benn yi mu àndaloon nekk ak moom ab diir. Waaye rek comme niñ wutee aada, ñoom naa dañ daan tuxu tuxoo, ma ne fu mu toogee ba takk teg ay xaymaam ak ñi mu àndal rek, mu ne ko aciñ tuxu tuxu faneen, mu mujj ko nag loolu xaw a diis ci moom. Ci loolu bokkoon na ci li leen tàggale woon boobu ci njëlbeen, nga xam ne kon def ma ne tukkim ñaareel bi ñoom ni ñu ma ko nettalee ñu maandu ci ñoom, teel nañ cee tàggoo, donte daanañ déggante nag bu baax a baax ci leetar yi ak ci bindante yi.
Nam fa nekk woon itam moo di rek moom lim nekkee benn kii, benn xayma lañ koy jox, benn xayma bi ci lay nekk moo ki bagaasam, ay téeréem, di dëgg dëkk ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ak jaamu Yàlla. Daa mujj sëriñ bi ci jëm boppam wax ko ne ko daal léegi man ki may digal may dem ak jóg digalatuma ko fi mu toll, dematuma, dégg nga, du ma jaamu naaj, du ma jaamu ker, du jaam noor, du ma jaam nawet, du ma jaam parlu, du ma jaam jur, man jaamu Yàlla la. Kon nag fii laay nekk. Cheikh Sidi daal di xam ne kon léegi kii ëpp na loxoom, mu ne da ko fay bàyyi daal di gàdd di màng ak dem ak dikk moom. Foofu la nekk ba benn bis nee na suñu waajur moo nu ko nettali, moo am bis kii tubaab bi wax ne dafa bëgg ñu liggéeyal ko ab curi, mooy foofu ñuy yeew seeni fas. Nee na foofa nag bariwut ay ñax ak yëf, li ñuy wax caxatu maam Yàlla moo fa am ak i rag ak siñ yi demee daal yuy am dégg. Nee ñu wut ca caxatu maam Yàlla moom di ko rabat ngir bëgg koo defar curi boobu. Nee na fañ koy defee nag sëñ baa nga nekk ci xayma, benn xayma rek lañ koy jox fu mën a nekk. Li ci des lépp ci naaj ci biti la ñu nekk ñoom. Bu dee bëccëg dañuy xat-xatloo ci farwa bi, ci li nga xam mooy wéru ndaaw xayma bi. Bu dee guddi dañuy fanaan ci ndend feefee gi. Mu nekk ci xayma ba di bind, ñoom ñu nekk ca naajoo di rabat. Noonu tubaab ba daal di dikk di leen seet si, ba mu dikkee daal tàmbal di leen wax lu ko neex, naan bu leen seen sëriñ bi liggéeyloo ngeen def ko lu baax, moo leen liggéeyloo ngeen di ko def lu baaxul, dégg nga, di wax lu ko neex. Am na fa koo xam ne kii nag nee na dafa foŋ, maanaam bu ngebee it ay bëñam day feeñ. Nee na mu daal di koy xool daal ne kii daf may reetaan, daal deltu gannaaw di ko dóor kuntaaba di kuntaaba kuntaaba kooku xaw a kiris, mu daal di ko fay bàyyi di joor sëñ bi ca kaw. Abdou Xaadir Caan la wala ku demee ne moom ci ñi nga xam ne jege woon nañ sëñ bi, fekk na ma nga fa, mu daal ne yoxet daal dem ci sëñ bi fa xayma ba ne ko tubaab ba di dafaa ñëw, dafa mel ne dafa tàng ba mu ngi mel ne ku lay woo. Sëriñ bi daal di ŋànk xalima gi, daal di bokk téere bi, daal di ŋàbbu kii bi, daal di wax wax mu tàng dikk. Ba mu dikkee ba di leen jub, tubaab ba daw gàttandu ko, daal di koy fóon ci ndeyjoor ak ci càmmooñ, daal di ne ko damaa dikkoon doon seet si taalibe yi ci liggéey bi muy liggéeyal, bég naa ci, sant naa ci, rafet na, waaye nag daf ci am koo xam dafa ma doon reetaan ba dóor naa ko. Ba mu ne dóor naa ko rek, sëñ bi daal di mer lool, daal di dóor dóor nag di bokk ci moom, kaay leen ne ñu daal ni dil mel na ay xar, daal di dikk waax ci kanam. Tubaab ba tëb sotti taxaw ci gannaaw sëñ bi di rab rab yi di lox. Mu daal di muuñ daal ne gis ngeen ko, dafa ñàkk jom ba dee, dafa defee damay wax ne dóor leen ko wala rey leen ko, reylu ma dóor lu ma, dafa am lu ma leen bëgg a xamal tey rek, moo di coono bi metti na, tumuraanke gi metti na, doyadal gi metti na, waaye da ngeen di xam ne maa leen ci jiitu woon te noo ko ànd fi ñu toll. Kon nag te coono bi du boo xam ne bi buy wéy la, ndax balaa yàgg noonu ñëpp daan fi jóge dellu ci sunum réew, génn ci balaa yàgg coono yëpp wàcc ci yéen, yéen ngeen wàcc ci coono yëpp génn ci yéen. Kon nag as gor coono ba àdduna sax dafa yàggul, waxuma laa boo xam ne am na fu muy yem.
Serigne Touba taalif na fa téere yu bari, Shahadatu Tulab ak Nahju Xadaa il Haaj ak yeneen téere yu bari fa la ko sëriñ bi defee, ak Wakaana Xaqan ak téere yu bari bari. Shahadatu Tulab ci wàllu grammaire la ko Serigne Touba taalif.
Waa Mauritanie ñoom dañuy as gëstukat, te boo ko xam nañ lu bari ci sëriñ bi, ñuy borom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi ak ñëpp daal di wàllu di ko gën di gëstu. Waaye lu ñu gën di gëstu rek di gën a gës, di gën a gës kiimaan sëriñ bi. Foofu ñu xam sëriñ bi lool. Yàlla def moo diggante yóbbu googu ak jaxasoo googu ñu jaxasoo ak yéem googu ñu ko yéem ci wàllu yëpp. Loolu tax na wëllëre jóge ci woo xam ne diggam ak seen diggante ak sëriñ bi wëllëre wu mat sëkk la, wëllëre wu rëy la.
Ñu koy yóbbu Mauritanie bëggoon ko suul, bëggoon kenn dootu ko dégg, kenn dootu ko gis, kenn dootu ko xool, ndax ay borom xam-xam, ay fóore ñoom la nekkal, ay borom juddu yu rafet, ndax sëtu yonent bi fi la juddu bu rafet yam ñoom la nekkal. Waaye ba ñu demee la ñu bëggoon amuñu ko, ndax lan? Ndax naari ñoo wëlbatiku gis ci moom xam-xam, gis ci moom mbaax, gis ci moom yiw, gis ci moom wilaaya, ñu wëlbatiku topp ci moom. Ñu bari ci moom sax, ci naari sax xaj na du ñuy ay taalibe ñu bari, waaye dañu nekkoon ay xaritam. Te fekkoon na moom nee na bi mu gën a nekk ndaw daraan seet ci naar yi famille naar bu ne mu tànn ca benn xarit koo xam day xaritoo ak moom.
Daal ndaxte xam na ne ay nit ñu baax lañ, te nit ñu baax loo ko gën a bari la day gën a baax. Moo tax dafa bari woon ay xaritu naar. Ba mu fa demee nag nekk ci seen biir, ñu xam mbaaxam, xam yiwam, xam jikkoom ju rafet. Moo tax léegi au lieu mu gën a suul, waaye dafa gën a jóg ca kaw, ndax dafa daal di am naar yu ko doyloo jéblu ci moom. Nga xam ne li mu am ci ay taalibe mauritanien yu jéblu ci moom kenn xamul lu mu toll. Ñenn ñi mu séq ak ñoom yiw, séq ak ñoom baax, séq ak ñoom kóllëre, donte sax ñoom mën nañu nekk leneen, mën nañu nekk ay tijaan wala ñu nekk ay xaadir. Kon daal la ñu bëggoon ci yóbbu Mauritanie amuñu ko.
Dikkam gànnaar yàqul dara ci liggéey Sëñ Tuubaa waroon liggéeyal suñu boroom, ndax fii la jotee werd bi nga xam ne moom la murid di jëfandikoo.
Bokk na ci li ëpp solo muy histoire doo ko fàtte mukk, muy al wirdul maaxuusu minallahi bi wasitati rasulihi. Wirdul maaxuus fa la ko Serigne Touba jote ci bisub ajjuma 27 ci weeru koor ginnaaw laylatul xadr.
Yàlla dogalit koor googu mu fi njëkk a woore lu am solo da am sëñ bi dabe ko fi, muy gisee na fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàqazatan, mooy gis na ko comme ni mu leen gisee nii, gis goo xam ne du ci gént du ci lenn, dafa jàkkaarloog moom. Nee nañ ci weeru koor la, ci mujj koor gi, nit sax am na ko ci dolli ne ci guddig laylatul xadri, maanaam guddig 27 ci weeru koor ci la ko gisee, mu jox ko wirdu wirdam wi nga xam ne tey moom la murid yi ñu ci bari di jëfandikoo, ci ñu koy tudde al wirdul maxuus min allah bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ko ci ngëneel yu baree bari bi mu ko joxee, ñaanal ko ci lu baree bari. Bokk na ci lim ci wax, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko joxee nee na ko wirdu wi ku ko jëfandikoo da nga nekk mu'min muslim muhsin, mooy da nga nekk jullit bu mat sëkk, jullit boo xam ne li ko war lépp mi ngi koy dana koy def, da nga ko doon. Wax na ci dégg na ci yu bare bare ci wirdu woowu. Moo tax kon ba léegi ñi ngi dénk suñ mbokki murid yi nga xam ne taalibe Sëñ Tuubaa lañ, képp koo xam ne Yàlla man loon la ngay jëfandikoo wirdu woowu nga jël ko di ko def, ndax kat baax na lool. Nee nañ ba tey suñ benn mbokkum naar moo xam ne bind na ci Sëñ Tuubaa, nee na nga ne bokk na ci ñi teewoon jamono yooyu, boobu sëñ bi dee na woowoon ñoom naar yi fi nekkoon ca nekkoon i taalibeem, ku ñuy wax Mouhamad Abdoulaye Al Alawi la, teewoon na ko. Nee na sëñ bi da leen woo ni leen wax leen wirdu wi li ko ci yonent bi dig lépp ak ni mu ko joxe, ne leen kaay leen, képp koo xam ne yaa ngi doon jëfandikoo waneen wird ca mën koo booleeg moom, bul bàyyi woo, booleel ñaari wird yi, ndax ñaari leer la. Sëñ Tuubaa noonu la gise woon, leer ci kaw leer la, ci ay taalibeem noonu waxal. Nee na ku ci àgg nag ci ne mënoo def ñaari wird yi wa nga yoroon bu njëkk, moo xam wird xaadiriya la wala chazaliya wala tijaniya wala waneen wird, nee na nag ca nga dib taalibeem na nga yem nag ci wirdam yi mu yor kon, ndax comme mooy sa sëriñ moom nga jaayanteel wirdam nga war di jëfandikoo.
Sunu borom xamal ne ko li ngay wut nekkul ci ñii nga koy wute, nekkul ci fii nga koy wute, ci kenn la nekk muy rasulullahi. Lenn la koy mayit muy liggéeyal ko ba am ngërëm. Mu daal di wax ne fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya kay laa yedi umri ithaaba li husni sanin qaadal ihtisaaba xattan saraftu ama ay sasin ila xidmati xayril alamina zil wala. Doon naa wëndeelu di dem ci gaa yu baax yi, fu ma yaakaar lu baax dem fa, sonn ngir am ko, ba jëmmi jamono sunu borom subhaanahu xamal ne ma li ngay wut ci rasulullahi la nekk. Dallani Allahu ala Muhammadin wa xaadali Muhammadin li samadi. Léegi nag waaye ba mu wëlbatikoo nag bàyyi ñooñee, jaayante ak yonente bi ne amatul benn sëriñ bu dul rasulullahi, amatul waneen wird wala beneen jumtukaay bu muy wute Yàlla lu dul alquranul karim. Ubàyyi ul yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa uhaidullah ala axsil kitab bi xidmatin lil Mustafa babi sawaab. Ba mu defee loola, ña seen gis-gis ak gut ca loola, surtout lenn ci ñi nga xam ne ak fenn ci barab yi nga xam ne fa la daan wute loolee, dañoo daal di jàpp ne kat moom kat lii mu def tey rëccu rek moo ciy mujj, ndax fii ay maamam ak i baayam daan wute lu baax, mu tàmbali woon fii wut lu baax, bu ko fi bàyyee di ko wute faneen ak ci laneen it du ko am. Kon nag sunu borom subhaanahu mi nga xam ne ci ndigalam la doon defee loola, bu demee nag ba la mu doon wut di ko sakku, sunu borom subhaanahu defal ko ko nag, bokk na ci teraanga ja mu delloo ko fa nga xam ne fa la ñooñee doon xalaate loola, fa la ay maamam ak baayam daan wute lu baax, mu defal ko fa teraanga joo xam ne moo ëpp fuufi ndolle la nga xam ne moom la fa ay maamam ak baayam daan wut ak lañ fa daan amee. Kon loolu boo dafa bokk ci sirru dem gim dem fee ñu defale ko teraanga joojee. Te loolu sëriñ bi ci teraanga ja la ci gën a rëy mooy wérdul maxuus woowu nga xam ne sunu borom subhaanahu moo ko ko jox ci ndigal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy moo digal yonente bi mu jox ko ko, yonente bi feeñu ko ci gànnaar jox ko ko.
Ci Sarsara gi mu jotee wird murit, bari woon nañu fi daan ñëw di ziyaara, di jébbalu ak di bind ay kaamil di ko ko indil.
Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara Lahu ridan duna suxtin inda Sarsara, lahu sanaa'i wa ridwani bila saxatin musqaada li min bani daymaana ansaara, lillahi kulli lada abaari makrumatin min hartaxalna wa fiha jamma man zaara, inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faaraqu daarini aw zaara. Ma tënk ko mooy mi ngi sant Yàlla bu baax bu baax a baax baax, di ko gën a sant ci Yàlla, moom Yàlla mi nga xam ne léppam ci moom la koy delloo. Mi ngi koy sant bu baax a baax te merewu ko nag, surtout nag bi mu nekkee Sarsara gi. Lahu ridan duna suxtin inda Sarsara, maa ngi koy sant bu baax ci Sarsara gi, ndax Sarsara la mu fi amee. Maa ngi koy tagg, maa ngi gërëm Yàlla bu baax a baax, du ma ko mere mukk, surtout nag bi nga xam ne indil na ma ci waa Banu Daymaana ay nit ñoo xam ne ñoo ma jàppale. Xëy na ñoom fii lañ ko fekk si woon, jàppale ko fi baax a baax a baax. Boobu mi ngi wane ne Yàlla yow sama lépp yow laa ko jox ci teeni tedd nga yooyu nga xam ne ma nga nekk Sarsara. Abaaru makrimatin mooy teen yi Sëñ Tuubaa jubloon. Lillaahi kulli la daa abaari, abaar mooy ay teen, teeni tedd nga yi mooy teen yi. Booba xëy na ay siyaan la woon, bokkut ak teen yi ñu xam léegi. Mooy benn ngi nii, am na yu nekk fii ci biir. Lillaahi kulli daa abaaru makrumatin, wax na ci ne min naa taxal naa fi man zaara. Foofu nag fa laa nekkoon, mujj naa fa jóge, waaye nag bari nañu ma fa siyaare si ci ñu baax a baax, bari na lool, ñu ko fekk si bari nañ. Bokk na ci xeet yooyu nga xam tudd naa leen. Tëje xasida googu nag lu neex loo xamante ni ñun Yàlla nañ ci dugg, mooy inna lazina ila Sarsara xasadu ziyaarati faaraqu daarini aw zaara. Ñi nga xamante ni siyaare si nañ ma ci Sarsara, taqalikoo nañ àdduna ak alaaxira ak i bakkaar. Yàlla nañ dugg ci ñaan googu, ndax kat ku ne xam ne ne seen wàllu yu ziyaare ko ba muy dund ak ziyaare ko ginnaaw bi mu fi nekkatul benn la. Kon ñun am nañ tiyaabay ziyaare si ko ci Sarsara, Yàlla nañ dugg ci ñaan googu ak mboolem jullit.
Sëñ Abdou Lahad mi nga xam daa dégg waxam, dafa ne ba mu waxee loolu foofu la ko garaat bi fekk, waaye ba fee mu nekk ci bérébam bii ci Touba, ku ko fa seyaar rek tàggoo nga bakkaar àdduna ak àlaxira. Kon nag foofu ñu ko fa foofu itam ba tey béréb ba lu mat a seyaar la, ndax loolu barke bi mën na faa des.
Ginnaaw Sarsara, Serigne Touba sancoon na tamit fi Jaraariya, digganteem ak Sarsara toll ci 20 kilomètre ak 5, lépp ngir liggéeyal suñu borom.
Serigne Touba nag may yi ko Yàlla may bari na lool, waaye jàng nañ ci mbindam ne li ko Yàlla may bi nga xamante ni ñëw na fii nga xam ne moom la ñuy wax Jaraariya, dafa mel ne dafa dollee ko gën a bari lool. Loolu kon ñu xam ne béréb bi lu am solo la. Ñu ngi koy fàttali ko rek ci xasida goo xam ne Serigne Touba moo ko wax ni: xad jaa anil xayru min rabbi bi takraari, laa siyama inda biiril xayri jarraari, xamdi wa shukri li rabbin qaada li minanan fi sirri wal jahri mahbuban lil abraari, li qaada yumnu sihaabil Mustafa maliki wa kaana lii laa yurini charra fujjaari, shukri li baaqin qadimin qad xamaa qibali an kulli suu'in bi faydin minhu li jaari, lahu shukuri la daa xurrin qad intasabu ila aliyin bila aadin wa xarraari, salla wa sallama baaqin la sharika lahu ala allazi su'lu aataani bi takraari. Mooy mi ngi sant Yàlla bu baax, wane ne Yàlla andil na ko xéewal yu baree bari fu nekk, surtout nag bi nga xam ne nekk na fii nga xamante ni mooy Jaraar yi. Kon mi ngi sant Yàlla ci loolu, mi ko may xéewal fu nekk, mi ko gën a may it fii ci Jaraar yi. Ci lay wax na ci ne mi ngi sant Yàlla bu baax a baax ci dëkk gi mu dëkk ak sangu si tedd si bokk ci àll yi, mooy giiru alawi yoon yi nga xam ne ñoo dëkkoon fii ci Cheikh Ahmadou Beddi bokk ci. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Kon daal loolu bokk na ci li nga xamante ni xew na fi. Sëñ Tuubaa nee na xew lu baax Yàlla may na ko ba tey, waaye nag surtout bi mu nekkee fii. Di leen fàttali rek ne sëriñ si nekkoon fii, donte ci beneen tarixa lañ nekkoon, muy tarixa tijaaniya, nekkoon awliya yu mag, teewut nag fonkoon nañ Sëñ Tuubaa lool. Loolu nag mooy melokaanu ñun ñu njëkk ña, xeeti iñaananteeg ak wujjee xewtoon, loolu musta xew ci ñoom. Ñoom dañoo jàppoon ne tarixa yu wuute yi teew da leen a gën a boole, ndax rek li am solo mooy lenn: ñun ñëpp wenn yoon lañ jaaroon, lañ bëgg a jaar, muy bi jëm ci Yàlla. Fi ñu koy jaare nag bunt yi daa wuute, noonu lañ gis. Moo tax ñoom ñi fonkoon nañ ko lool. Bari na dox lu doxoon seen diggante ak sëriñ bi lool. Bokk na ci Cheikh Ahmad bun Beddi mi, ku ne xam ne ne kilifa la woon lool ci ñi fi nekkoon ñëpp, ay dongaam la ñoon. Mos naa yónnee ci Sëriñ Touba leetar ne ko dama bëgg boo gisatee yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga nuyul ma ko. Xam ngeen wax jooju wax ju am solo la, ndax rek dèjà rek neetaral na ko ne ko yow da ngay gis yonente bi. Nee nañ Sëriñ Touba toog ab diir ginnaaw bi yónnee ko ne ko yonente bi fay na lam nuyoo ak sa sëriñ ba Cheikh Ahmad Tijani, wax ko ci wax ju baree baree bari ci ay bayit, ne ko: alayka sallama allazi xad xaddamak ala ashirika wa ala qadamik, alayka sallama allazi la yantahi ruqiyuhu lima ilayhi yastahi. Mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi la yëkkati sa kaw bokk yëpp ba nga gën leen a kawe, nuyu na la bu baax a baax, mi ngay jot lim nuyoo. Cheikh Ahmad bin Cheikh Ahmadul Hafiz moom kontaan lool ci loolu, delloowaat Serigne Touba ba tey yeneen ñaari bayit di ko ndokkeelaat ci nuyoo boobu mu ko andil, di ko wax ne ko: raddu salaami min habibin jaa'i tadiqu anhu ahruful hijaa'i, taxiyatun axla ilayya min zahab wa xayrihi min maalihi lazi yahab. Mooy andil gi nga ma andil nuyoo bi ci sama soppe boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bég naa ci lool ba nga xamante ni mënuma ko bind, li ma sama mbégte moom mënuma ko big, mënu ko bind.
Nuyoo boobu nga ma andil mu jóge ci yonent bi moo ma gënal lu ma mën a am, moo ma gënal wurus, moo ma gënal xaalis.
Sore bi tubaab yi sorole woon Sëñ Touba ak waa Sénégal terewul woon mbooloo mu bari di ko fa fekk si, rawatina bi mu nekkee fii ci Xumaag.
Daara ju mag amoon na fi, comme niñ ko xamee léegi Touba rek, mbooloo moo xamante ni dañuy wàcce alxuraan bis bu set te duñ ko xool. Nee nañ nag fii ñu fi daan jàng alxuraan ñu mokkal alxuraan lañu woon, daawuñ ko xool. Ndax rek ñu fàttali ko tuuti ci taarix bi nga xamante ni sëñ bi mi ngi gànnaar, dane woon maam Thierno da ko sàttal ci taalibe yi bala ko fekkee ne fekk si, nay ko am kàttan, nay nit ku yiw, doomi soxna ku baax a baax, nay koo xamante ni mën naa jàng alxuraan te du ko xool, ak yeneen sàrt yu mu ci dolli woon. Nga xam ne ñu bari neen jox sëñ Mat Lo Dagana mi nga xam ne Dagana ji looloo ko indi ci moom, dëkkutoon Dagana waaye Dagana la nekkoon booba ci frontière bi. Kuy ñëw bala nga fee jaar si ci moom nga jaar mu xool la ndax sart yi sëñ bi wax mat na ci yow am déet. Kon daara ji mi ngi fi woon, waaye noonu la composé woon. Sëñ bi dafa bëggoon nit ñi gën a mat fekk ko fi, noonu lañ fi nekkee woon, donte yoon yu bari woon nay jafe-jafe lool booba, ñuy dogale ci yoon wi nekk fi bari na lool yoo xamante ni xew na ci, waaye teewut noonu la daara ji doon doxe. Sëñ bi nekkoon na fekk njabootam, sëñ Bachirou moom nga xam mi ngi foon, magi taalibe yi ñu bare bare nekkoon nañ fekk sëñ bi, sëñ Afe Ñang ñu bare bare, sëñ bi fi ñëw dégg naa mi nga àndoon ak sëñ Abdou Dia moom ngeen xam sëñ Abdou Dia Doyoli, lu bari ci mag ñi fekk si woon nañ fi Sëriñ Touba, Cheikh Sid ñu bare bare ñi ci gën a siiw nekkoon nañu ak sëñ bi fii. Waaye nag comme noonu ma la wax rek, sart yooyu lañ fi doon ñëwee. Ku fi ñëw sëñ bi dana la sartaloon sart yooyu, nee na mën na daje ci yow nga doog fee ñëw, loolu waxoon maam Thierno, noonu la ko doon defee.
Ginnaaw bi mu liggéeyee suñu borom ci gànnaar diirub 5 at, fii ci Xumaag la Sëñ Touba jógee dellu Sénégal ci 25 ci weeru avril 1907.
يعينني على الثواب سمدا بجاه خير الخلق نعم الجيد أرسل خير العالمين الأحد.
وجهت كلي للودود الصمد إلى خدمة للمصطفى محمد. الحمد والشكر معا لله على النبي ولد عبد الله. لله بذكر الحق أنقلب مع النبي ولد عبد المطلب. بدد لي
Bi Sëriñ Touba nekkee ci yoonu gànnaar wi, bari woon na ay nit yu dégg ay mbiram dem dajeek moom daldi jébbalu. Waa dëkk yi di Garak ak Tigmatin bokk nañu ci ñu njëkk a jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba.
Bi nga xamee ni tubaab bi jël na ko mu war dem gànnaar, mu ñëw dugg ci boyal ci courrier gi, saxaar gi wàcc beneen, ndax beneen boobu caa jaar bëgguñu woon mu wàcc, waaye daf leen ñaan ñu bañ, mu paam saxaar gi yàqu foofu la. Ñu jox ko kon mu wàcc julli fa, ñaan fa la mu doon ñaan, door duggaat ñu départ. Ba mu ñëwee Rosso mu bind leetar, fekk am na ñu ko waxoon ni ko ci taalibaam na war nga jaar Garak, ñu baax lañu. Ama Njaay Mabey ak waa ji Njaay, waa ji Mbay. Mu ni leen duma jaar Garak, ndax Garak ba ñu baaxee dafa yàgg, te man fu ma fekk baax dama ko yóbbu, kon damaa yóbbu ci baax bërëb baax, daa fekk ñu bon ma defar leen, waaye du ma fekk baax ma yàqu ko. Mu daal di sàn jox leetar ku ñu wax karpo boobu ma fa teg jaay bitik, foofu leetar ba jox ko benn kanot mu ci Rosso, mu jox ko mu jox ko karpo, mu yóbbante leetar bi am ko demoon ci mu jox ko, mu indi ko Garak. Ñu jàngale bi ñu sëñ bi ma ngi ci jaar, dafaa jàll ci Dagana, ma ngi jëm gànnaar. Ñu dogale ko ñoom, sorbo lañu, kilifa yëpp dem dogale ko, yéen di waxtaan ak moom ba ngoon jot, ñu bëgg a fanaan ak moom. Mun leen yéen di ngeen dem, ndax léegi am na daanu ne ko man damaa fanaan, ndax am na li suma laaj, am na la ma teerlu. Mu ne ko yow da nga war ñibbi, ndax dajal soxla ci dëkk ba. Ba mu ñëwee fekk ne ba Mar Fall gaañu, mu ne leen jigéenam, mu ne leen man kii ma gis du sëriñ, man nag jébbalu naa ci moom, doy na ma. Ba ku ñu wax baari mbiiti ne ko ku ñëw de kolo doy, doy na moom, jébbalu ci moom, gànnaar gupp jébbalu ci moom.
Muridiya fekk naa ci sumay maam, suma maam bi suma waajuru yaay ku ñuy wax Baara Faal, mu bokkoon ci taalibe yi àndoon ak sëriñ bi, ak ku ñuy wax Mahmoud Fall mu bokkoon ci ñi daan def xasaay ci kër sëriñ bi. Murid bi fii ne mooy bi nekk ci Garak, ndax sunu maam Baara moomu ak Mahmoud Fall moomu Garak la ñu gën a foyte, foofu la ñu jëlee tariqal muridiya.
Ci waa gànnaar njëkk a jébbalu ci Sëñ Touba bokk na ci Cheikh Sid Ahmed Ould Soumour. Ay sëtam yi nekk fii ci Buxdida ci biir Nouakchott nee nañu seen maam Bi mu déggee ne am na sëriñ bu mag tubaab bi indi fii ci gànnaar, ci la dem dajeek moom ca Timirkaay, daal di fay jébbalu.
Sëriñ Touba, tubaab bi ñu jox ko Baba Wuli Cheikh Sidiya, ñu wax ko mu kii mu gardi ko. Moom mu dem, moom jaar na foofu ci boorum Timirkaay, ci benn place ñu wax ko Zoyratel Heybat, te jaar na ci benn place ñu wax ko Taslax. Boobu bu jaaroon foofu, sunu maam mu ñëw foofu pour ziyaare ko. Après loolu mu nekk taaliba.
Seen maam da ko dégg rek daal dem foofu.
Waaw.
Dafa dégg am na ku ñëw fi rek mu am dem seeti ko.
Waaw. Sama maam dafa dem seeti ko foofu, dégg na moom mu ñëw foofu, dem seeti ko, mu nekk taaliba.
Ci wetu Cheikh Sidiya Baba la tubaab bi indi woon Serigne Touba. Cheikh Sidiya Baba ku yàggaloon dox tànki jàmm la ci diggante Serigne Touba ak nasaraan yi. Cheikh Moussa Ould Mohamed Ould Cheikh Sidiya, di sëtu Cheikh Sidiya Baba ñu fekk fii ci Boutilimit, jàngal nañu ay way yoo xam ne Cheikh Sidiya Baba woyoon na ko Serigne Touba. Jàngal nañu tamit ab bataaxal boo xam ne maamam moo ko bindoon Serigne Touba, di ko wax mu fexe jàmmoo ak tubaab yi.
Bi sëñ bi jàppanteeg tubaab yi, Cheikh Sidiya dox na ci bu baax a baax a baax ngir tubaab yi may ko jàmm. Lettre bi Cheikh Sidiya moo ko bindoon sëñ tubaab bi mu déggee ñu ne gouverneur Ndar bi woolu na ko. Li mu ko ci wax mooy: ginnaaw bi ma la nuyoo, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, maa ngi lay xamal ne mënoo ñàkk gaaw dem wuy ji buuru Ndar boobu kooku lay woo. Maa ngi lay dénkit boo demee na nga def lim lay digal, te na nga ko li muy dégg ci yow, li ñu lay tuumaal ba tax moo lay na nga ko jégg lu baax ci loolu boo demee. Ci noonu la ko waxee woon moom, ci waxeen wu teey nag, wax ju leer. Maa ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla tawfeexal ci, Yàlla na Yàlla sàmm. Ne ko giñ naa ne bu fekkonte ne lu dul li ma la ragalal ñu def la ko ngir boo wuuteeg loolu, boo wuuteeg ñoom tubaab yi, du ma soreeg yow ci wax ji ma lay wax ngir bañ laa déranger, bëgg ma laa déranger, waaye nag bañ xam pexe tubaab bi ak fi ñu nar a mujjee yow rek moo tax ma lay wax lii. Di la xamal ne mbiri xëy bi yeey mooy yi fàddu comme yi nga xam ne moom la sëñ bi yëgoon ba tax moom fi dinañ dal ci tubaab yi ak yooyu la Yàlla yënkee wala yu mel noonu. Yooyu yëpp mën na si na ko taawil, dana nangu it, mën naa nekk it njuumte léeg-léegi, donte sax mucc na ci ñaar yooyu. Wala nit ki ba tey seytaane mën na ko muuroo léeg-léegi ba tax muy am fit di def yenn yi. Waaye ala kulli haal li gën nga xam ne mooy ay teggin mooy sàmmanteeg zahir sharia, bitik sharia, di ànd ak moom it li nga xam ne moom moo xew. Ndax seytaane kat ku nekk mën na laa gaañ, mos naa gaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci julli ak keneen, Yàlla dimbali ko ak yu mel noonu, lu mel noonu yàgg naa am. Kon daal loolu Yàlla luñ la mën a wan ak lu mu rëy rëy it na nga ko bàyyi xel, gaañ yi ne seen pexe am na su bari, am na doole lool.
Ca Nouakchott, ci gox bii di Luxaar, Baba Ould Haroun Ould Cheikh Sidiya yor na fa ab bataaxal bu Sëñ Tuubaa bindoon maamam. Yor na fa itam beneen bataaxal boo xam ne maamam bindoon na ko tubaab yi, naan leen li ñuy waxal Sëñ Tuubaa dara amu ci.
Cheikh Sidiya Baba a écrit la première lettre qu'il a écrite aux Français. Elle est ici, en leur donnant des informations fiables sur Cheikh Ahmed Bamba, en leur disant que tout ce qu'ils ont appris à son encontre n'est que bobard fabriqué par des ennemis à lui.
Ca Ayn Salama, ca biir désertu Mauritanie ba, fa la ñu fekk maître Ahmed Kelly Ould Cheikh Sidiya. Moom it mi ngi dëggal diggante jàmmoo ak xaritoo bi doxoon diggante maamam ak Sëñ Touba. Firnde gi di waxande wi nga xam ne Sëñ Touba mu leen ko joxoon. Nekku Sëñ Touba ca gànnaar, li ci gën a siiw bokk na ci diir bi mu def ci Sarsara. Fii la jotee wirdu murit, te ki mu ko njëkk a jox mooy Ahmed Ould Hassan, di maam ci Mohamed Yidix mii.
Nee na ñoom famille bu yàgg ay di ay surafa baax yu yàgg ak ci lislaam lool, yàgg a jaxasoo ak Serigne Touba. Jaxasoo bi dëgg-dëgg mi ngi tàmbalee ci maamam ñu koy wax Cheikh Mouhamad Ahmad bin Hassan, nekkoon ku jaxasoo ak Serigne Touba ba sax nee na ñoom liñ jàpp mooy ki Serigne bi njëkk a jox wirdu murid bi fii ci Mauritanie. Loolu lañu jàpp, am na it lu koy firndeel. Ñoom ku sëñ bi fonkoon la. Nee na Sëñ Touba daanaka wax ne bari na ci naar yi nekk fii ñoo xamante ni jël nañ ci man wirdu yi, waaye am naa sikk sàkka ci ñoom ginnaaw bi, waaye nag ba mu des yow, ne la wóor ni it sak yow li ma la sak fay boo génnee àdduna da nga ko xam. Sëñ Touba fonkoon na ko lool ba tax na wax na ci moom ay bayit, muy maamam jooju di bayit mu wax léegi: juziita yaa Ahmadu xayran tuhmadi bi jaahi man sumaatuhu Muhammadu salla wa sallama alayhi rabbuna man talab
وكونك سعيدا فائقا
naazimu zi minhu munan bila sabab. Nee na ko Sëñ Tuubaa dana ko yow Ahmadu, yàlla na la Yàlla fay ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku jaxasoo nag sëñ bi la, am na fukk sëñ bi tegoon.
Nee na it loolu yàgg na, maamam jooju baayam dañ koon wax Xasan ba tey noonu la jaxasoo nag Sëriñ Touba. Nee na moom la Sëriñ Touba waxoon ci moom wax ju siiw a siiw boobu. Naam, booba sëñ bi daa noppi, daa ñëw rek mu koy doog a gis. Sëñ bi ne ko: "Ndax yow du yaay Asan?" Te fekk mosu koo gis. Kooku ne ko: "Ah waaw, ku la ko wax?" Sëñ bi ne ko: "Lu ma jort la, waaye jart naa ne dëgg la." Kooku ne ko: "Waaw, dëgg la, Xasan de laa tudd." Sëñ Touba tey ci loxo bi ne ko: "Na nga xam ne jàpp naa la ngay sama xarit, jàpp naa la bu baax a baax, dootuma tàggoo ak yow." Xasan moom bëgg loolu, ne ko: "Dimbali ma loolu nga xam ne bindal ma ko ci kayit, jox ma ko." Sëñ bi woy ko ñaari bay yow siiw yooyu mu wax léegi: arju lazi minhu yaatil fawzu wal minanu an laa yuxayyiba ma tarjuhu yaa Xasanu waxlam bi annaka xillun lii wa annaka laa yansaaka fillaahi minni sir wal alan. Mooy ne ko maa ngi yaakaar ci Yàlla mi nga xam ne dara nëppuut ci moom, na la wóor ne doo li nga yaakaar da nga koy yow Xasan, jàppe naa la xarit. Nee na maamam jooju bayit yooyu da koo jël bind ko ko Sëñ Tuubaa bindal, da ko dencoon daan ne bu faatoo nañ ko boole moom dencaaleel. Loolu bokk na ci seen relation.
Sarsara gi bare woon na waa Gànnaar yu ko fekk si woon, bokk na si ñoom axlu Atfaaxa Umar.
Cheikhna Cheikh Ahmed Bamba علاقته بالأسرة قديمة.
Nee na kër gi kër la goo xam ne gu bokk ci kër Serigne Touba yi. Seen relation ak Serigne Touba yàgg na. Seen maam Mouhamadou Luj Faaxa Omar, baayam moo njëkkoon a fekk Serigne Touba, bokk na ci groupe bi ñu daan wooyee mbooloom Sarsara, mooy groupe bi ñu àndoon ak Serigne Touba fii ci Sarsara. Nee na ci la seen maam bokkoon, moo ci nekk ab diir. Seen maam génn àdduna nag, doomam ji mu fi bàyyi woon di maamam moom mi toog, Mouhamadou Luj Faaxa Omar, jël kóllëre googu. Waaye nag doomam jooju dolli na ci moom, dund na ak sëñ bi lu yàgg-yàgg ba sëñ bi bàyyi ko fi, nekk na ak sëñ bi njaareem. Nee na it ay taalibe lañ lool ñoom, loolu lañ doon ci seen maam.
Ñu bari ñu daan fekk Sëñ Touba daan nañ ko bindal ay kaamil alxuraan di ko ko indil. Lii di wane fonk gi Sëñ Touba fonkoon téere Yàlla bi.
Ñoom famille bi famille la boo xam ne famille alxuraan la. Loolu mooy li seen maam daan def, Mouhamadou Luj Faaxa Omar, jàng alxuraan ak jàngale ko. Ci la yoroon njabootam géppit, Muxtaar ak ñoom ñëpp. Yàlla dogal na it bi ñu ànd ak Serigne Touba noonu la ñu àndee woon ak moom, di ko bindal ay kaamil. Nee na nag Serigne Touba dafa amoon yoon woo xamante ni noonu la doon jëflanteeg bindkati alxuraan yi. Ñi ko daan bindal bari na lool. Ku bind ñëw day jóg xool ko, listixaara, ñaan laaj boromam ndax téere bi daraa ngi ci wala déet. Benn yoon nee na moom maamam bindal na sëñ bi ab téere andil ko. Sëñ bi def noonu mu doon def. Nee na buñ ko mosaa jox téere day jóg téye ko daal ne marhaban bi kalaami rabbil alamin, mooy maa ngi bég bu baax a baax ci waxi Yàlla ji tedd ji nga xamante ni mooy ñëw. Nee na loolu mooy li nga xamante ni moom la seen sëñ bi daan def ak alxuraan. Bis nee na maamam bindal na sëñ bi ab téere bi nga xamante ni sëñ bi jox na ko, sëñ bi xool ko ci noonu ne ko: "Sa téere bi day rafet na lool, waaye am na lu may jàmbat, am na sàdda goo xam ne moom nga ci bàyyi." Maamam tontu sëñ bi ne ko: "Xanaa mooy sàddak na suuma zukkiru, mooy gi nga xam ne moom laa fàtte." Nee na biñ ko ubbee xool ko, ndekete woote noonu la demee woon. Sàdda goog nga xam ne moo nekk ci kaaf bi moom la fàtte woon, ñu def ko noonu. Nee na sëñ bi bëgg lool ci moom, daal ne ko: "Tàllal sa loxo ma jox la alxuraan." Wax ko ko ci wax yooyu.
Sama maam Baala wax nañ ma ni sëriñ bu tedd bi mos na ko digal ni naka bindal kaamil ci loxoom, daanaka def mu bind ko. Mu am rakkam boo xam ne bi ku ñuy wax Daam Faal moo ko dàq loxo, mu ni ko naka ci bindal dara. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi jël kaamil bi teg ko ci dënnam, mu ni ko: "Baara, nii la de, waate sa loxo bopp laa wax." Mu joxaat ko yeneen i kayit, mu delluwaat nag bindaat kaamil bi ci loxoom, jébbal ko sëriñ. Wax nañu itam ni moom Baara Faal moomu bi mu génnee àddina, sëriñ bi ci njaareem dafa wax taalibe ni ñoo julli salaatul gaayib. Bi mu jullee ba noppi.
Ginnaaw fonk gi Sëñ Tuubaa fonkoon alxuraanu karim ak xam-xamam bi jaaxaloon waa Gànnaar, bokk na ci li taxoon ñu topp ko ay karaamaam.
سنين الشيخ بامبا أنا نشأت في أسرة تحبه من صميم قلوبها.
Nee na Serigne Touba li wér te wóor mooy ñoom waa Mauritanie ñëpp ko fonk, waaye nag famille bi mu bokk di ahlu aqil, nee na Gën nañ ci am béréb loolu, surtout moom famille bi nga xam ne moom la bokk. Nee na ak bëgg Sëriñ Tuubaa lañ xam, moom lañ doon seeni maam. Nee na Sëriñ Tuubaa nit la ku yéemu, koo xamante ni am na yum ràññikoo yoo xam ne am na solo lool. Waaye bi gën a rëy ci li nga xam ne Sëriñ Tuubaa ràññikoo na ko mooy Sëriñ Tuubaa colonial yi, muy tubaab bi, dañ ko bañoon. Nee na bañ giñ ko bañoon doy na sëkk daraja ci Sëriñ Tuubaa. Bañoon nañ ko moom moomu, bañoon nañ it ku ñuy wax Cheikh Maawal Ayni lool. Am na ku ñuy wax Cheikh Xamaahullahi, colonial yi bañoon nañ ko lool ba fi jot leen fitnaal ñoom ñetti ñooñu. Nee na loolu daraja la ci ñoom lool, ndax ku ne xam na ne donte am na yeneen kilifa yu fa nekkoon, jëflante woon ak ñoom jëflante diplomatie booba ba taxoon ñu jubóog ñoom, waaye ñii nanguwuñu woon loolu booba, ba taxoon tubaab yi bañ leen lool, fitnaal leen. Ku ne xam na ne nag nee na loolu bokk na ci kiimtaani Sëriñ Tuubaa yi ni ko ñooñu bañe woon moom ñoom ñooñu. Nee na it Sëriñ Tuubaa ràññikoo na ci yu baree bari, bokk na ci lim ràññikoo ni mu fonke woon téere Yàlla bi, di bindul téere yi di ko séddale. Loolu nee na kiimaan la li kon liggéeyal na Alxuraan bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa ba tey ràññikoo na ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool. Nee na nag ñoom seen famille bi ci côté boobu kii nañ ko ci bu baax, tey nañ ko ci bu baax a baax. Nee na maamam ñu ngi koy wax Babaha Mouhamad Fall, Mouhamad bun Ahmad al Aqil Babaha mooy maamam. Nee na ku jaxasoo woon ak Sëriñ Tuubaa la lool ca fonkoon ko lool. Nee na Sëriñ Tuubaa mos naa jël benn leetar yónnee ko ko, bind ci ne ko loolu am lu mu ko boole leetar ba, defe naa mbubb la, maahu tay la sal maa risaala, mbubb benn manto nekk ci. Mu ne ko addiye la joo xam ne Aïsatu ummul mu'miniin soxna si Yonent bi moo la ko jox. Daan ne ko nag am na lu nekk ci biir leetar bi nag, loo am na leneen lu ci ànd nag ci yóbbante bi loo xam ne du feeñ dara da nga faatu. Lu yéemu bañ ñëwee bagage ya, leetar ba kenn am na ci leetar bu ci ànd boo xam ne kenn gisu ko ndara rek bis bi nga xamante ni Baba faatu na lañ doo gis leetar boobu, ndax Sëñ Tuubaa loolu la ko waxoon ci kii boobu. Nee na it bokk na ci li dox seen diggante moom Babaha maamam jooju, nit mos naa ñëw ci jotaayu Sëñ Tuubaa ni ko Babaha faatu na. Sëñ Tuubaa xool ci asamaan si ne déedéet, Babaha di mi ngi dund ak room tàggoogu ma mi ngi dund ba léegi. Nee na it biñ gëstoo loolu noonu la demee, Babaha nekk na di dund. Kon li dox seen diggante bari na.
Cheikh Mouhamed bun Ahmed Misk di cheikhu murit bi gën a mag jamono yi ñu toll ca Mauritanie, mool na ab téere di ci fësal yooyu karaama.
Une fois, Serigne Touba avait demandé à Mohamed Ould Cheikh Omar de partir voir un Wolof, de lui dire telle, telle chose.
Benn bés Serigne Touba dafa yónni woon benn xale naar di Mahmoud Ould Salama. Xale boobu nag gànnaar la màggee woon, déggul woon wolof. Xale bi ni ko dégguma wolof ci arab. Serigne Touba tey ci nopp bi ne ko waxal. Te la Mahmoud Ould Salama tàmbalee wax wolof ak làkk yépp. Karaama Serigne Touba yi ak mayug Yàllaam tax na ba tey mu am ay jeexital ci biir gànnaar.
الشيخ أحمد بامبا هو من
Serigne Touba personnalité internationale la, yemut Sénégal, yemut Mauritanie, yemut ci région fleuve bi rek, déedéet, génn na, fees na àdduna. Lii tegtale loolu bari na, gis nañ ay woyam fu ne la ko nit di woyee. Nee na rek ci misaal ku ñuy wax Ismaïl Yusuf an-Nabhani, moom mu nekkoon Liban, gis nañ wayum woy Serigne Touba. Kon daal loolu la ci njëkk seere, personnalité la boo xam ne bu international la, mbiram jote woon na fépp.
وبخصوص المجتمع البيضان والمجتمع الموريتاني، فقد كان هذا الشيخ معروفا ومبجلا ومرجعا. وأذكر على سبيل النكتة أنني عرفت اسمه قبل أن أعرف بعض رجال الحي الموجودين في حينا.
Bu dee niveau fii ci Mauritanie nag, nee na Serigne Touba ak am na fi place boo xamante ni daanaka néew nañu ko fi am. Nekk na kuñ fonk, kuñ màggal ci ñëpp, ci mag ñi ak gone yi, ñëpp teel koo xamit. Nee na li koy tegtale turu Serigne Touba moom xam na ko bu yàgg a yàgg, ca am na ñu dëkkal ci benn dëkk ñoo xamante ni xamagut seen tur. Loolu moo lay xamal ne tur wi fees na seen nopp kon.
لقد مثل هذا العالم الرباني والقطب مرجعية وملجأ وغوث غياث لجأ إليه المواطنون المسلمون في هذه الناحية تحت وطأة قيم الاستعمار التي كانت تدوس البلاد.
Nee na nekk na koo xamante ni représenté woon na lu am solo, mooy ku ne xam na ne jamono colonial bi ñu fi nekk jafe-jafe yi bari na lool, nit ñi nekk ci jafe-jafe, waaye Serigne Touba nekkoon na koo xam ne nit ñi dañ daan dellu ci moom ci yëpp, nekk ko daan xettali ñëpp, nit ñi ci lépp, ci côté yëpp nag, ci côté xam-xam, ci côté ndimbal, ci côté ruux, mooy ci côté baatin ci digganteeg sa borom.
Nekkoon na daal kon delluwaay boo xamante ni bi yëf yi jafee, tubaab colonial bi nekk fi, nekkoon na delluwaay boo xamante ni ñëpp dañ daan dellu ci moom.
أحمد بامبا هذا الملجأ الذي يلجأ إليه المواطن العادي ويجد فيه رجاء والطمأنينة، ولا يزال يمثل هذه المرجعية. وهذا شيء متجذر في المجتمع الموريتاني، حتى أني أتذكر أني وأنا صغير كنا نلقن أبيات نتعوذ بها فيها ذكر بعض الأقطاب، ومن بينهم الشيخ أحمد بامبا، وسابع الأقطاب بامبا أحمد من مثله في الغرب ليس يوجد.
Nee na sëñ Touba comme noonu mu nekkoon di yaakaar koo xamante ni ñëpp dañ daan wéer dellu ci moom, ca ku demit sa yaakaar ji nga yaakaaroon Yàlla faj ko. Loolu nee na lu sax sax la ci ñoom, sax na fépp, waaye ci ñoom mujtamaa Mauritanie sax na lool ci ñoom lool. Nee na moom mi ngi fàttaliku sax bayit boo xamante ni bi mu nekk xale, ñoom ñu bari seen mag ñi dañ ci daan musul, dañ ci daan ñaan daal di ci faj seeni aajo. Di nee na bayit wu siiw a siiw nga xam ne jàpp nañu bu ñu ko mosaa ñaan, luñ am luñ bëgg Yàlla dana leen ko defal. Mooy bayit woo xamante ni dafa am borom xam-xam yoo xam ne dañ ci doon def tawassul ci leen ci ay xutbu, am ku jël way yooyu mottalee ko waneen bayit ne wasaaminul xadimu Bamba Ahmadu man misluhu fil xarbi laysa yujudu. Bayit woowu di siiw ci ñoom boo xam ne dañ ko daan ñaan di ci saafaraw. Nee na Sëriñ Tuuba dëgg la fekk ko fi, waaye nag xam na ci moom lu bare bari, ndax jàng na ay mbindam yu mu bind. Nee na yu bare bari yi Sëriñ Tuuba taalif, jàng na luñ bind ci moom ñëpp, muy ñiy bind di wax ci moom lu rafet. Jàng na it li nga xam ne xarbi yoon yi mooy tubaab yeeg ñi mel noonu, li nga xam ne wax nañ bind nañ ko Sëriñ Tuubaa, loolu ba tey leer na ko. Moo tax nee na xam na ci moom lu bare bari.
هذه الشخصية شخصية مهمة في تاريخ الإسلام عموما، وفي تاريخ هذه المنطقة بالذات.
Nee na li muy wax rek mooy Sëriñ Tuubaa personnalité la boo xamante ni bu am solo la ci àdduna monde islam bépp, surtout nag suñ sous-région bi nekk di Afrique. Nee na foofu la gën a tarawe. Nee na personnalité la bu mag a mag a mag boo xam ne bu am solo la.
ليس على المستوى العلمي والروحي اللذين قد بلغ فيهما شيء كبيرا اعترف له به جميع الناس ولو خصوما، ولكن أيضا على المستوى السياسي والاجتماعي.
Nee na Sëriñ Tuuba kawe na lool ci niveau yu bare bari. Ñaari côté yi nga xam ne ci la ko ñëpp di reconnaître, muy wàllu xam-xamu zahiram ak wàllu xam-xamu baatinam, mooy ni mu daan tarbiya ak ni mu noonu ni mu meloon. Àgg na ci daraja yoo xam ne nee na ba ci ay noonam sax mujj nañ ko ko nangul, reconnaître nañ ko ci ne àgg na ci foo xam ne kenn mosu fa àgg. Waaye nag nee na dafa am beneen côté it bu sëriñ bi yëkkatiku lool, muy côté social am ak côté politique am boo xam ne moo am solo lool. Moom bëgg na ci wax tuuti incha allah.
لقد مثل الشيخ أحمد بن رحمه الله ظاهرة فريدة من نوعها في هذه المنطقة، ولذلك تناقل الناس جيلا بعد جيل أخباره ونكته وقصصه التي تدل على كثير من الأهمية على المستوى العلمي وعلى مستوى الطرافة وعلى مستوى الروحانية.
Nee na Sëriñ Tuuba andil nañu lu yéemu ñun waa Afrique gi, loo xamante ni am na solo lool, loo xam ne lu ñu soxla woon la cam néew lool. Nee na lim indi am gum am solo, nit ñi teew guñ koy teewoo tax na ba tey ba àdduna tukki ne doo de gis ñoom mag ñi solo woon nañ ko jógee fi bàyyee xale yi di ko solo ba ci suñu setaat yi. Loolu lépp nag li muy tegtale ci ne Cheikh Ahmadou Bamba bàyyil nañu niveau bu kawe kawe ci xam-xam, bàyyil nañu ndono lu rëy rëy loo xamante ni kenn dootu ko fàtte. Nee na loolu lu am solo loo xamante ni Sëñ Tuubaa def na ko, moo tax ay mbiram ba faw ñoo gis rek day mel ne ñoo gën a teewoo ca ñi leen fare ginnaaw it day mel ne dañ ko gën a teewoo.
Cheikh Ahmed Bun Bedi nekkoon kilifa tijaan bu mag, fii la tëdd ci Jaraariya. Cheikh Ahmed Bun Bedi moom la Sëñ Tuubaa nekkaloon fii. Li kii nekkoon tijaan, kii doon woote yoonu murit, terewul woon ñu àndandoo woon nekk ci jàmm.
Serigne Touba ak lu ñu sunu maam wax dafa nekkoon fii ak sunu maam yi ak sunu cheikh tariqa tijaniya comme Cheikh Mouhamed El Hafiz Ahmed Baddi Teya, dañu nekkoon fii di xidma l'islam. Comme aujourd'hui man maa ngi nekk fii, je suis maire d'Erkiz, ancien maire d'Erkiz, et maa ngi xam ni doomu réew bi, mais réew bi encore jaar na ci moom lu baax comme Serigne Ahmadou Bamba.
Baax rek ñoo fi nekkoon, donte wuute woon nañ ay naanukaay loolu ay mashrab, Kii fee la jëm, kii fee la jëm. Waaye nekk taw bokk na ci tawféex Yàlla tawféexal Sëñ Tuubaa bi mu fi ñëwee. Loolu mel na ñooñu bari woon nañ fi, nit Yàlla yi, nit ñu baax ñi, waaye gën nañoo ànd, gën a bennoo. Dafa mel ne nekk gi fi nekk sabab la woon ci gën a bennoo kàddu nit ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp. Loolu ci tawféex li ko Yàlla tawféexal la bokk.
عرفنا من تاريخه وقرأنا ورأينا من آثاره أنه قارب ووفق بين الجماعات، اجتمع حوله الطرق التي كانت موجودة، التجانية، القادرية، الشاذلية، وهنالك مسائل كبيرة، مسائل خلافات كبيرة بعلم، كان له رأي فاصل وموقف موفق لها. كنت الآن أشير لبعضها في مذاكرتنا.
Nee na Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon na, comme ni mu waxoon léegi rek, ku daan boole. Bi nga xamante ni ñëw na fii ci Mauritanie, li mu fi fekk bari na ci tarix yi fi gënoon a siiw, tarixa tijaaniya, xaadiriya, chadiliya. Nee na it boole woon na tarixa yooyu yëpp, jàppe woon leen muy benn. Noonu lañ doon dundee ak moom, noonu la fi nekk woon ak ñoom.
Fii ci Xumaag fi Sëñ Tuubaa mujj dëkk, kilifa yu bari ci waa Gànnaar toppoon nañ ko fi.
Dafa jaaroon sunu kër fii à peu près vers 18 kilomètres d'ici. Mu ñëw fii, mu mujj fii, mu nekk fii ba tukki ci vers Sénégal.
Ndax bari woon na ci naar yi ñu ñëwoon fii di ànd ak moom?
Ñëpp yu bari, waa Mauritanie gaa, presque waa Mauritanie yëpp dañ ko doon seet si fii, fekk si këram ay taalibe yi.
Ginnaaw bu mu jógee Gànnaar ñibbi Sénégal, bari woon na waa Gànnaar yu ko topp si woon ba Njaareem. Waa axlu ida wala xaaj ci la ñu bokkoon. Ñaar nit ñoom sax la Sëriñ Touba yebaloon ñu ajali ko Makka. Booba sëriñ bi mënul woon dem ndax résidence surveillée bi mu nekkoon.
Cheikh Abdoul Wadoud ak Sidi Mouhamed Lo moom la sëriñ bi jox, ci li ma dégg, ay mbuus. Lu nekk ci moom, Yàlla rek moo ko xam. Ñu ne zaadu muballaghun, dafa leen jox xaalis boobu nga xam ni dafa leen wax ñu jaar ci Liban, ñu jox ko Yusuf Nabhani. Jaar nañu foofu, gannaaw boobu ñu dem Mekka.
Waa Gànnaar yi way Sëriñ Touba ak njabootam bari nañu lool. Bokk na si ñu gën a siiw Alaaji Baba Ul Mohamed Vall.
فأكرم بشهر فيه سافر شيخنا، وأكرم بما قد ناله الشيخ في السفر، تفرد للمخدوم فيه وربه، وصاحبه من صحب مخدومه نفر.
Ginnaaw way yi ñu way Sëriñ Touba, waa Gànnaar fonk nañu bu baax lépp loo xam ne Sëriñ Touba la bokk.
Kii ma yor dallu Serigne Touba, mu ngi nekkoon ci sama maam, sama maam jox ko sama papa Mouhamed ibn Mustafa Amar al Yaqub. Kii dàll bi.
Dàll fu ñu ko jëlee woon fii, Sarsara wala Touba?
Njaareem la ko jore, la ko jóge. Sëriñ bi moo ko ko may, mu denc ko ba mu faatu, jox ko doomam sama papa. Kii yéreem dafa magoon, waaye nit ñi danoo ñaan toujours ay barke bi. Kii yére sëriñ bi encore ci sama maam, après sama papa, après ci man la jóge, ma ko ñaan sama papa.
Bi sëñ bi moo ko dagg jox ko ko.
Daf ko joxoon benn kii yére la, daf ko joxoon benn xaftaan la, benn mbubb. Après ñu koy toujours suñu feebaree wala ñu am soxla wala dara, ñu koy jox ci jaboot yi ak xale yi. Ak kii nag bindam la, bindu loxoom. Kii bind bi bindu Serigne Touba, mi ngi nekkoon ci maam bi, après sama papa, sama papa mu may ma ko man ci xale yi, ndax man maa ko ka ñaan, dama bëgg ma yor ko.
Fonk nañu itam lool xasiday Sëñ Touba.
للمصطفى محمد، الحمد والشكر معا لله على النبي ولد عبد الله، لله بذكر الحق أنقلب مع النبي ولد عبد المطلب، بدد لي شمل عدو هاشمي، ربي بجاه المصطفى بن هاشمي، لي جاد ربي بنوال قد أناف، بالمنتقى المختار من عبد مناف، دعائي استجاب بالمخفي، ربي بالمختار من قصي، أسأله نيل المنى بلا استلاب، ولا غرور بالنبي ابن كلاب، لي جد بخير واكفني مضرة، ربي بجاه المجتبى بن وره، طيب فؤادي بروض صعبي، لي أبدا بالمنتقى بن كعبي، يا الله يا ذا العرش والكرسي، صل بتسليم على اللؤي، يا بسخر جملة المطالب بلا حساب بالنبي بن غالب. بديع سخر لي كل شهر وكل يوم بالنبي بن فيري. يا خير ناصر وخير مالك انصر وملك لي بابن مالك. خبيئتي وعزتي ونضري كونك لي فليكن بالنضر. نضر العدا وليهب جنانه بالمنتقى المختار من كنانة. يدري بما به أنير خيمة وغيرها بمن أضاء خزيمة. نجي جنابي من جوار مشركة ومشرك بالمصطفى بن مدركة. بارك لي اللهم في قياسي بمن جعلته ضياء رياسي. انصر جنابي عند سير وحضر ولك قربني بجاه ابن مضر. تفضلا علي ربي أن أزار فيك وفي خير الورى نور نزار. تفضلا علي ربي أن أزار فيك وفي خير الورى نور نزار. هديتني يا خير هاد قد وعد، أنجزت لي الوعد بأفضل معد. وهبت لي فضلا إلى الجنان يرفع كلي بالنبي العدنان. بركة الصديق والفاروق جامعة المجموع والمفروق. أكرم رب العرش ذا النورين ووالد السبطين في الدارين. لبت صحابة النبي الأتقياء عليهم الرضوان مجرى الأشقياء. نفى اللعين من له حيزوم مع العدا فجندهم مهزوم. رفع أهل بدر الإسلام وزحزحوا الفجار والظلام. باء بما يسوء الخناس وسر من له أناخ الناس. بان لنا التوحيد والفقه معا تصوف بمن عدانا قمعا. هدية الله الودود الصمد أبقت حياتي بالنبي محمد. هدية الله الودود الصمد أبقت حياتي بالنبي محمد. وجهت كلي للودود الصمد إلى خدمة للمصطفى محمد. الحمد والشكر معا لله على النبي ولد عبد الله. لله بذكر الحكيم أنقلب مع النبي ولد عبد المطلب.